إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu ñetteel bi ci waxtaani koor gi. Ñi ngi woon ci histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Agsi woon ba fi nga xam ne mbokkam yi nag tër nañ plan ba ñëw nag ci seen papa ngir bëgg mu jox leen yonent Yàlla Yusuf pour ñu ànd ak moom. Ñu daal koy nax, daal di koy tegal ay lay ne ko xanaa doo ñu ci wóolu nga bàyyi ko mu ànd ak ñun ndax mu mën a fo, mën a sawar, te ñun dañ koy sàmm. Wax a wax seeni wax yoo xam ne lépp liñ ci jublu mooy seen papa man leen a wóolu ba jox leen yonent Yàlla Yusuf ñu yóbbu ko. Waaye seen papa wóoluwu leen, mu daal di leen di tegal ngànt ne leen man kat dama ragal, daf may metti lool ngeen dem yóbbu ko sàggan ba till yi lekk ko. Qaala inni la yaxzununi an tadhabu bihi wa axaafu an yakulahu dhib. Dem gi ngeen di dem rek di ko yóbbu rek lu ma metti la, ndax moom bëggut a tàqalikoog moom. Te it damaa ragal ci lii lekk ko. Wa antum anhu xaafilun, fekk yéen da ngeen nga sàggan ba bàyyi ko fa dem. Moom gone la, amaana te àll bi dafa bari till gi mel noonu, ngeen dem nekk fa di fo ba far ko fàtte, till yi ñëw lekk ko. Loolu laa ci ragal. Ñu daal ne ko ah, ñun de bu dee ne dañuy bàyyi ba till yi di ko lekk te ñun ñuy mbooloo, ndax fukki nit ak benn lañ, kon ne ñun ñu perte lañ, maanaam ñun kon daanaka amuñu njariñ. Ay góor yoo xam ne toll nañ ci 11 ànd ak seen rakk ju ndaw dem ca àll ba ngir moom rakk ji mën a fo, ñiy sàggan ba ak till jóge fële ba man koo lekk ba dem te duñ ko yëg. Nee na kon ñun moom ñu perte lañ, mooy amuñu benn njariñ, matuñu góor. Kon ah, léegi dafa mel ni seen papa kon ñàkk na pexe, mu jox leen ko rek nag, joxoon ñàkk pexe. Waaye moom bu sañoon moom du dem, bu sañoon du dem de. Waaye nag léegi-léegi nit danga ko rus, la muy laajit mu koy laaje noo xam ne doo xam noo koy defit, nga jox ko ko rek. Loolu moom la ñu tudde joxoon ñàkk pexe. Moo tax wàllu laaj doy waar. Nit ki bu fekkee ne danga aajowoo dara, boo koy laaj na nga xam noo koy laaje, ndax kat amaana ki nga koy laaj moom it mu gën la koo aajowoo, fekk mënu la koo joxit. Waaye nag nga laaje ko ko noo xam ne daanaka daal day mujj nag moo xaw a forcé ñooyam, ndax dana la ko jox te du ci man dara. Nit ki li nga koy laaj bu la leeree ne gis nga ne kat bëggu la koo jox wala boog am na ci aajo, bàyyil jox ko ca ngànt, daal ne ko ah kon kay nañ bàyyi ba beneen, wala loolu am nga ngànt wala dara. Waaye lu mu wax rek nga daal koy teggi tegal leneen, lu mu wax rek nga teggi teg leneen, lu mu wax rek nga teggi teg leneen. Ndeysaan day mujj sës, bu tee nitu kersa du xam lu muy def, mu daal di koy jël jox la. Wala bu doon loo xam ne Loo bëgg ak am la mu jox la ko te fekk përewu ko woon. Kon ñii loolu lañ def seen papa, mooy lu mu wax rek ñu teggi teg la leen, lu mu wax ñu teggi teg leen. Ñoom daal parewuñu woon faa jóge te joxu leen yonent Yàlla Yusuf. Ah, amaana seen papa bu waxoon ne leen nañ àndandoo dem kay, comme que da ngeen a bëgg mu génn rek, te man it mag laa waaye man naa génn ànd ak moom, bu ko defee man mi sax ma doxantuwaale ci. Boobaa de xañ na moom du am luñ cay teg lu bari te seen pexe mi yëpp dana yàqu. Waaye nag borom bi tabaaraka wa taala lu mu bëgg a amal kenn mënu ci dara de. Lii am nattu la boo xam ne daa naroon a dal yonent Yàlla Yaqub, Yàlla ko bind ca lam koy binde. Kon la nga xam ne maanaam bu ko defoon mbir ma du am, du ko mën a def, du ko sax mën a xalaat. Yàlla bu la naralee nattu dëgg-dëgg, ya nga xam ne mooy tax nattu ba am yëpp yow da nga koy fàtte sax, doo ko man, doo ko xam sax. Kon daan na leen koy jox ñu ànd ak moom. Kon biñ koy jël ci papaam, ñu ngi ko jëlee ne ñu kii suñu rakk la, dañ koo bëgg, dañ koo fonk, loolu lañ feeñal de. Waaye fekk la am dëgg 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 du loolu. Ñi ngi ko jëlee ne kii dañ ko bëgg a éliminer, kii dañ ko bëgg a gaañ, dañ ko bëgg a dund loolu metti, dañ ko bëgg a teg lu metti. Loolu liñ ciy jànge moo di ne ki iñaan bët bi mu lay wan du bokk ak bi mu la dencal. Maanaam li mu lay wax ci làmmiñam bokkut ak la nekk ca xol ba. Ki nga xam ne lii nga am ci xéewal da koo déranger, moo xam xam-xam la, moo xam alal la, moo xam ab taar la, moo xam kii la, moom daal am na lu ko metti ci sa mbir. Léeg-léeg iñaan gi li koy waral mooy comme li waraloon iñaanu mbokki yonent Yàlla Yuusuf ñi, mooy dañoo bokk ba pare kii ëpp garaat. Ñaare loolu moo gën a gaaw ci luy indi iñaan. Ñu bokk, masalan ñoo bokk benn famille ba pare nag kii moom gën a siiw wala gën a am xam-xam wala gën a am alal wala gën a am taar wala moom daal moom la nit ñi gën a xam. Loolu mën naa waral ka ca des iñaane ko, rawatina bu dee affaire doom yi baay ak yooyu, loolu mën na koo indi ci lu gaaw sax. Wala boog ñu bokk fu ñuy jànge, kii di raw wala ëpp kom xel wala not yam koy am, yam fay am moom mënu koo am, yooyu mën na indi iñaan. Wala ñu bokk fa ñuy liggéeyee, kee moom di avancé ñu koy gën a aj, tey mu doon seef, kële moom des ca lam nekkoon ba tey, loolu mën na ko indi iñaan. Wala ñu bokk sax politique bi, politique bi iñaan ci bu mettee ci nekk, ka yor ngoor ka ca des yoragul ngoor, mu bëgg ngoor ga. Nga gis ka bëgg ngoor googee te mënagu caa jot, au lieu que rek mu jaar rek fi mu war a jaar rek, ndànk ndànk rek di ko wut rek, waaye déedéet. Léeg-léeg nga gis ci koo xam ne dafay iñaan, daal di tàmbali moom bëgg a jaar ci yeneen yoon yu gën a gaaw. Nga gis ko xam ne da koy jaral sax dem ca njabarkat ya ngir am ngóor ga, na fi kee jóg rek, lépp la koy jaral. Ba loola mën naa jaral nit sax mu dem ba àgg ci rey ay nit, rey nit ngir àgg ci nguur wala ngir àgg ci poste ba muy wut. Kon loolu baaxul. Ñaan ku ko moytuwul rek moom bokk na ci li gën a gaaw ci dugal nit sawara, bokk na ci li gën a gaaw ci dugal nit ci musiba yi gën a rëy ci kaw suuf. Moo tax kon nit ki bu ko yëgee rek na teel a bàyyi xel boppam balaa mu koy àggale fa mu war a àgg. Kon jël nañ yonent Yàlla Yusuf ci loxoy baayam daal di koy yóbbu. Bañ yóbboo, ndax dañoo dem ne ko aca kaañu fo di daw ak moom ak kaf ak moom ak ree? Déedéet, ñoom kay dañoo mel ne koo xam ne nag ku jàpp seenum noon. Fàtte nañ tey ne kii ñoo moom a bokk benn baay, kii ñu nar a def lii tey benn baay la bokk ak moom, benn baay, seen rakk la de. Ñu daal di koy jël, daal di koy dugal ci biir teen ba. Bañ ko fa dugalee, Borom bi xamal yonent Yàlla Yusuf ne ko lii ñuy def nii tey jii, yàgg-yàgg da nga dem ba di leen ko nettali. Loola day dalal xolam, wan ne ko ay jafe-jafe la, waaye yàgg-yàgg day jeex. Kon borom bi xamal na Yusuf loo xam ne ñoom ñii xamuñu ko, xamal ne ko lii ñuy def nii ëllëg yàgg-yàgg danañ dem ba nga toog di leen ko nettali. Kon dugal nañ ko ca teen ba. Incha Allah ci dars bi di ñëw ñu wax lan moo ca topp, lan moo ca xew. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إذ قال